Sër ba nu yendoo di ko lakkee moom na ñuy fanaane.
La ilaha illallah.
Mais yow père, kon yow da non
Ëpp naa def góor
Barke borom Tuubaa.
père, mënoo gis ñu nekk këram di fanaan nga fa.
Am na li ma la wax am na.
Père, yow ku nekk këram di fay fanaan nga fekkee ko.
Boole xoromu géej geeg xetu jën bi.
Dama ne li ma lay laaj.
Yow père, ku nekk këram nooy fekkee
Cocktail.
Père, laaj bi na xaar après leneen lay
fanaanam loolu lay fanaanoo.
Du
Ay père, waxal yaa ko
laaj
ma xaar après, léegi laa koy laaj.
amoon. Non, yaa ko amoon.
Waaw, may ko mu rek mu nooyi.
Doonoo yàgg a taxaw saay
Ma ne
Non, cocktail bi dañ koy bañ.
doon d'accord.
yow yaa amoon lool de, yow yaa ngi feeñ de.
Ah, xetu jën bi dañ koy bañ.
Doonoo yàgg a taxaw laaj. Yow Prosper.
Cocktail boobu baaxul.
Wax fi loo xam.
Boobu
Waxal loo xam.
c'était depuis l'ancienne maison.
Mais laisse-la respirer un peu.
Il y avait tout le monde.
Non.
Ñoom Babacar Diallo caméraman yaa ngi nii séq ma. Ñuy laaj. Doon daan toog ba si ak y avait Ndeye Assou Gueye. Y avait Pape Diène. Y avait ñëpp. Suñ taxawee su ma xamee ne ma oh troisième nañ jël. Derrière diw ak diw. Su ma xamee ne ma oh deuxième nañ jël. Derrière diw. Su ma leen ne mais lan mooy problème bi, lan moo tax kon lan moo tax mun noo nekk au-dessus de tout le monde? Ñu ne non, day am ay faay ay kii nangam nangam rajo ak kii. Ñu dem tey ba ne rajo ci kanam, ñu ne télé P ci kanam, rajo ci kanam, télé ci kanam.
P. Télé. P. Kanam rek. Ilal amaam rek.
Ñan ñoo def sondage bi?
Agence Kantar.
Ak nan nu mu tudd?
Kantar.
Agence Kantar.
Ñooñu fi nan ne ci réew mi?
Ñoom spécialiste international.
Ay spécialiste nañu. Waaw.
Ñuy saytu international, filiale française la sax.
International. Waaw.
Ñuy saytu lépp luy comportement ou utilisateur ou média.
Waaw.
Ñoom ñoo def sondage placé Sen TV ak Zik FM ca kanam.
Waaw. Waaw. Ñu ne Sen TV ak Zik FM, xam nga ñooñu kenn mun leen a neexal, yàlla rek a tax. Ah, ñoom dëgg rek ñoo ñuy wax.
Déedéet. Dëgg la.
Waaw, loolu la.
Waaw, loolu am na.
Waaw, gis nga. Waaye dollil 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 na ñëw.
Papa Bakar dafa dégg nag.
Tey kii tey dama koy kii moom.
Man de yow, man li ma la laaj tontoo ma de.
Wax de taxaw dëgg rek.
Yàlla mi ñu sàkk.
Léegi benn vu que yaa ngi woon ak père fu am solo, est-ce que du ma la bàyyi rek nga déroulé?
Bu mu fàtte gent de.
Waaw, d'accord.
Bu mu fàtte gent de.
Li may wax rek mooy dañuy waxtaanee.
Ah?
Gent bu mu ko fàtte de.
Bu ko sonal xamul ab gent.
Gent.
Yaay Seyda.
Gan ab gu ne yem mën na noo xam sañc ba gent ba réer leen.
Xam nga Sénégal lan moo ñu sonal si biir kër.
Xamu ko de.
Tey temps bi bëriwul torop parce que dañoo guddee commencé. Donc allez-y, ñooy yéen ñëpp mën ngeen participer.
D'accord, yenn affaire yooyu ay gent ak des fois da nga war a gent, des fois da nga war a def lii.
Xamul gent.
Parce que dans la vie, bu fekkee da nga nekk sa biir kër, muy neex na continuer neex, mais yéen da ngeen bëgg lii neex, ngeen bëgg ko dog des fois ne il faut que mu tàng tout pour lan?
Mais góor
Lan mooy tàng?
Non, non, non.
amul lu dul kàddoom ci këram, su ko perdre tamit gëm naa ni foofu du fa mën a nekk père de famille.
Mais su ko perdre mais góor gu amul kàddu sa kër.
Góor bu am kàddu su këram moo koy jox boppam.
Nan la koy joxee boppam?
Père dafa toog fii ne di nga gis un père de famille ñu koy reetaan dig njabootam, ndig benn doomam boo xam ne am na comportement bu mu nekkee si réew mi, ñu koy reetaan dik loolu.
Waaw. Waaw.
Mais am na ay père de famille yoo xam ne tamit seen kër la ñuy commencé, seen jàpp seen doom ak seen ak famille am di koy xool. Mënuñu ko wax doo kilifa, mais moom xam na ne famille am kontaanuñu si moom
Ndax lan?
Lu tax? Ci naka?
si lu bari.
Ci naka?
Yow doo toppatoo say doom, yow doo yendal, yow say doom bu ñuy jàng wala say doom bu ñu solu wala bu ñu lekkul, tu t'en fous. Yow say doom xamoo fu ñu nekk, bu ñu yow da ngay tëdd sax doo xam fan la astu wala fan la faatu nekk. Mais te am nga am moyen bañ a am moyen, père, arrête di may wax moyen mooy yor famille.
Te am na mooy. Déet, soo amul moyen nooy toppatoo nit?
Moyen du yor père. Am na ñoo xam ne ñu ngi fi père.
Ne na Aïcha, koo xam ne yow loo lekk nga tal, nooy toppatoo nit?
Ma ne defal naa, waaw, bàyyi ma yeggal, dama bëgg a ne li nga waxee am na li nga waxee
Nooy toppatoo nit? Amoo.
Kon bul buur.
noonu. Y a beaucoup de pères de famille ñoo xam ne am nañ ko ak ñoo xam ne amuñu ko, mais xamuñu naka la ñuy yoree famille.
Waaw. Ñi ko amul condamné wu ma leen.
Yaa ñi ko amul, yàlla mayul ñëpp, mais am na loo xam ne boo ko melee, boo ko nekkee si sa kër, say famille dinañ la jox responsabilité, xam ne yow kilifa nga.
Waaw, kon
Parce que kilifa da nga koy mot, du si xaalis bi rek. Kilifa da nga war a sàmm sa njaboot, yow yaa koy wax, da nga wër sa njaboot, lu leen neex ak lu leen naqari nga siy daw.
ak cee am solo ab dërëm.
Non, d'accord.
Ak cee am solo.
Waaw, d'accord. Léegi dërëm boobu, waaw, xaaral ma yeggali.
Ab yar sax am na foofu soo fa tolloo pour nga mën ko dëgg di nga mën sa bopp.
Xaaral ma yeggali. Xam nga un chef d'entreprise, un président ak yooyu yëpp ak kilifa kër, c'est loolu sax bokkuñu njiit ni ñuy njiitee.
Di nga mën sa bopp. Waaw. Waaw. Waaw.
Waaw, ñu ngi ci kilifa kër gi nag fi mu ne.
Ah, lu tax?
Léegi si kilifa kër gi bi ñu nekk nii, kilifa kër comme ni ma koy waxee, am na nooy mel loo xam ne yow sax doo tëb di ne man kilifa laa, mais sa waaju sa famille ñooy ne man dañuy génn sax di koy ndamoo, dina ñun sañu bàyyi vrai kilifa la.
Waaw. Waaw. Waaw.
Parce que seen pap am na loo xam ne mi ngi leen koy won attachement ak importance bi muy jox waaju njabootam, ñooñu dinañ xam ne kat seen pap lu leen neex ak lu leen naqari daf siy daw guddeeg bëccëg.
Daa fekk mu mën boppam. Gis naa jigéen ju yàpp boroom këram, ay doomam yàpp seeni baay, Ngir ne rek góor ga jëkkut.
Je Non, non.
Waaye
Kaay ma wax la benn affaire. Kaay ma wax la benn affaire.
Amul kàddu ci këram yaa Seyda.
Kaay ma ma yegg ngir Yàlla nag, da ngay bàyyi nit ñi wax.
Ndax rek Gis naa ko.
Xam nga ma bàyyi Kooku, xam nga kooku.
Gis naa ko.
Kaay leen waxante dëgg quoi.
Góor gu amul kàddu ci këram.
Mënuñu toog fii di wax ci plateau góor boo xam ne daan na am, amatul, ay doomam ak jabaram wàccee ko, teg ko place du place kilifa.
Loolu du jeex.
Ma ne kooku def leen ndànk.
Loolu sax am na fi.
Kooku man gaw ma ne même buy am Sénégal, peut-être minorité bi la.
Mais am na fi.
Peut-être minorité bi minorité bi la.
Mais am Ah, neex na ci de.
Mais li ma bëgg a wax ci àdduna mooy bu fekkee yow tu es un père de famille, ngay toppatoo sa njaboot, di toppatoo sa famille, franchement place su kilifa dinañ la ko jox. Mais man je ne parle pas de koo xam ne boo génnee kër gi doon paradis, boo ñëwee kër gi doon safaan, doon safara. Parce que père de famille am na noo xam ne ngay comporter ak sa famille rek, yow tu seras toujours un père de famille boo xam ne tu auras le respect de tout le monde. L'autre fait mooy comme ni ko père waxee, bu fekkee da nga nekk père de famille, nga am soxna yu bari, nga am Yàlla def tamit nga am ay doom yu bari, kooku même nga ñàkk moyen, essaye de rassurer tes enfants, essaye de les couvrir.
Comment?
Bañ leen di bàyyi ñuy taxawaalu ci mbedd bi, di leen toog di seet ni ñuy jàngee. Loolu c'est le minimum, parce que am na noo xam ne boo ko nekkee ak sa famille, ngeen di lekk soom bi, kenn xamul, xale yi du ñu génn ne soom bi lañ lekk. Mais bu fekkee da ngay def loolu sa kër, fekk yow yaa nga génn ci biti di wane man maay Benoît wala man maay diw, fekk yow sa famille ñu ngi jooy ci biir, mais kooku sa famille bu ñu demee ba yëg ko, yow dootuñu la teg kilifa.
Fii nu toll actuellement, yaa Seyda, gune yi mën na noo soxla lu seen baay amul. Am na ci ñoo xam ne doon koy wuti.
Ma ne Gune yi mun nañ soxla lu seen
Loolu am sax léegi.
Lu seen baay amul.
Gune yi mun nañ soxla lu seen baay amul.
Loolu am sax léegi.
Donc koy wuti.
Loolu dafa fekk si yarin ba la. Loolu si yarin ba la. Am na ñoo xam ne dinañ toog xam ne seen baay amul lii. Benn jour ma wax la ko fi. Nga ne ma munul ne.
Waaw.
Ma ne la boo amee doom, des fois génnee ko, di nekk ak moom, di waxtaan ak moom, ngeen di fu la neex.
Génnee fan?
Foo xalaat génnee ko. Ngay nekk
Xoolal daw na xam nga lu mu daan wax yaa Seyda. Yóbbu ko restaurant. Takkal ko cravate.
Ah oui.
Kañ?
Lo parce que borom tubaab wax na ko ci plateau bi.
Ki war
Waxu ko.
Mais
Dama ne waxu ko. Yow mosoo dégg loolu. Waa léegi laajuma la, man waxuma ak yow.
Waa léegi bàyyi ma.
Yow mosoo dégg loolu.
Man maa léegi
Mu ne sa doom yóbbu ko restaurant, waxul loolu.
Maa ko wax.
Waaw.
Dama koy def ba léegi.
Da yow.
Bir sur la billahi wallahi taala.
Waaw.
Xam nga lu tax loolu?
Mais am na ñoo xam ne suñu yoroon lu yóbbu restaurant def ko ci cin bi.
Mais xam nga Xam nga am na loo xam ne dans la Am na c'est que
Wallaay barke borom Tuubaa. Wallaay am na ñoo xam ne junni ba ñuy xëy dem yóbbu as ngone su ndaw ci restaurant ak ne di ko yóbbu vacances.
ñuy wax te doo ñu dégg.
Dégg nga, di dugal moom ay avion di dem ak a ñëw.
Yow bàyyi ñu toog wax ngir Yàlla.
Am na ñoo xam ne suñ ko amoon tey def ko ci cin bi jëndee ko saako ceeb.
Fay xoolal Waxuñu la ay def ko si cin.
Wallaay am na fii.
Ma ne la écoute-moi.
Man ñooñu laay waxal.
Xam nga lan moo am importance si àdduna?
Nañu déglu.
Xam nga xam nga lan moo am
Na nga ubbi téléphone yi de, bii passé ubbi woo téléphone.
Waaw, ubbi leen
importance si àdduna?
Waaw, bii passé ubbi woo téléphone.
Yow li ngay wax ma ne yow li ngay wax c'est dépassé.
Bakary Banara téléphone.
Da nga bàyyi nit ñi wax tuuti ngir Yàlla.
Ndax li ngay wax taxawul. Mënuma koo nangu.
Yow li ngay wax c'est dépassé. Fii ku fi toog si ñun ñii ñëpp, Yàlla bu la mayee as tuut, restaurant bul foog ne ay c'est des centaines de millions wala affaire yooyu.
Ñaata la restaurant?
Yaa ma dégg? Man je suis fier.
Ñaata la restaurant?
Defal ndànk ma wax la na doon 140 000.
Papa, instant mën nga dem
May ñu wax ngir Yàlla, may ñu ñu expliquer.
ak 5 000, 10 000 nga sa bopp.
Man dama ne xale.
Déglu leen, Sofia nee na mën ngaa dugg fast food ak 5000, 10 000.
Waaw.
Fii soo génnee ma woon la ñoo xam ne suñu yoroon ab junni dinañ ci dépense ñetti fan.
Mais bien sûr, bien sûr.
Barke borom Touba am na gis naa ñoo man ci banlieue laa de. Kañ dem
Mais du chaque jour, li muy wax nii du chaque jour, c'est de temps en temps.
ma. Non non, tu es citadine, xam nga li ma la, vous habitez ici. Xam nga Nga ne.
Non, j'habite pas ici. J'habite pas ici. Benn
Dama ne li ma wax mënuma cee jëlee.
Non mais naka la ñuy
Am na ñoo xam ne suñu yoree ab junni mën nañ cee dépassé ñetti kii ñetti fan. Man maa ko gis.
Noppalu. D'accord, dëgg la kay.
Ñëw leen dem. Waaw, man maa ko wax.
Dëgg la papa.
Yow négal ba nga ubbi téléphone.
Te yow nga def émission ba pare.
Négal ba nga ubbi téléphone.
Te yow nga def émission ba pare, ñu yóbbu la restaurant nga lekk glace.
Toog, kay toog, bu ko déglu, bu ko déglu, bu ko déglu.
Ah.
Waaw, yóbbu nan ma restaurant kay.
Loo fóoti woon?
Noppi Fall, noppi, noppi.
Léegi loo fóoti woon?
Noppi.
Bàyyi xale yi tëdd, yow nga dem.
Waaw, man yóbbu ma fa sama bopp de. Yóbbu ma fa sama bopp.
Léegi bul def comme.